تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Mbokk yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci turu le corps professoral. Ma tuddee Baye Saliou Diouf, mu yóbbaale ñu ñun ñëpp ay kàddu sant ak ngërëm ñu bëgg jàllale ak ay seede ci projet bu mag bi nga xam ne ñi ngi koy doxal ci turu sëñ Mamor Mourtada. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di ci jiital sëñ Mamor Mourtada, ku ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke, gis nañ bu baax a baax yéene ji ak taxawaay bi ak yu am solo yi nga xam ne gis nañ ko à travers le monde. Waaw, ndax ku xool liy xew ci àdduna, gis ci ab cëram, gis ci loxoom. Kon loolu yëpp day wane rek ne toogul, noppaluwul, te ku ànd ak moom da ngay daal di jàll. Di nuyu ci turu ba léegi ci jàngalekat yi sëñ Xaasim Mourtada, mi ngi ni toog. Suñu tuddee it sëñ Abdourahmane Lo, doyen faculté sciences religieuses bu Touba, mu mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ay jëwriñ leen ci wàllu njàngale mi. Ñu beral tamit nuyu ak ziar autorité yi fi teew. Buñ tuddee monsieur le maire Assane Dia, mu yóbbaale mboolem ñu fi teew. Di leen sant bu baax a baax, di jàllale ay kàddu yi sant ak ngërëm ci mboolem jàngalekat yi, di ko feddali bu baax, ndax sëñ bi jàllale na ko sàng ci biir, am na kàddu yu rafet yu mu fi wax. Loolu yi dañuy yokk pas-pas ak itte ak pastéef ci gën a yeesal rek sunu laxasaay, ci gën a jàpp ci liggéey bi. Kon di leen encouragé, di wax mention spéciale le corps professoral, te xam ne en avant, Yàlla nuyu Yàlla boole taxaw. Waaye ba léegi rek ci ay seede, ku fàttaliku SR fa mu démarré boobu, ay ñun am na lu ñu ci jotoo fekk for. Waaw, dañ dongo Njaay mi ngi ni toog, dañ Mamor ak la fa xewoon ñëpp xam nañ ko. Waaye bu ñu demee ba àgg ci di wax turu innovation ak rénovation ak nangam nangam, loolu ku ne xam ne ne itte bu mag moo koy maye. Te xam ne li sëñ Tuubaa daan wax rek, dégg nañ bu baax sëñ bi kàddu yi mu wax, ndax ñi fi teew ñëpp du yaa du yéene indi seen bopp, déedéet, am na une mainmise derrière loo xam ne xamoo sax lu mu doon, loolu fi du la fi dugal. Te it ñun mboolem ñuy yëngute ci wàllu njàngale mi, ñëw di jóge fu sori ñaare, di déployer effort yu mag ngir mën a def lii. Saa su nekk dañuy yëg am lu ñuy jàppale ci biir, waaw, ak ay avancement yu ak ay promotion yu ñu am si fa nga xam ne ñoo ngi koy jógee di liggéey. Man ñuy seede la, seede laa si jarul guddal. Loolu yëpp kon di dellu rek ci gëm bu baax li mu wax, dégg nañ ko te dégg nañ ko ak ruu ak sunu xol, ndax Sëñ Tuubaa ñaari arme la yoroon, si la taxawale woon liggéey bu mag bi ba ku ne gis na ko. Kàddu yu mag yooyu mu wax ne rafaxtu xidmati ilal maahi sanat wali siwaana saaxu kulla man fanat, loolu ku ne xam na ne du ay waxi caaxaan. Kon ñaari arme la yoroon, indi jaahidu bil ulum wa bi tuqaa, xam-xam ak ragal Yàlla. Kon boo si jàppee ci wetu xam-xam bi la lay poussé ak li la yëngal, xamoo lu mu doon, kon c'est sa mise qui est derrière. Kon comprendre nañu baax lim ñu wax. Kon képp ku ci góorgóorlu, lépp loo xamante ne lu Sëñ Tuubaa di séddale la ëllëg àdduna ak alaaxira, kenn du la cëppale. Kon ñi ngi doolee sant baax, di yemale foofu suñu kàddu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sëñ bi sama borom yàggal ko fi may lu wér.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا.